Di waxtaane rek mbëkk mi, gaal yeeg gune yeeg loraange yi, nees mën a def ba daal di ci indi saafara mooy waxtaan week RFM. Ban buntu ngeen gis? 88 628 14 14, ngeen bokk ak ñun ci wecc konte xalaat bi. Asalaamaaleykum. Waaw. Ñu ngi lay ziar bu baax, Cheikh bi.
Na ngeen fanaan, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ah Alaaji, xam naa dina jafe de moom. Allo.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Waaw, man ne xam naa ne dina jafe de, parce que xam nga lu tax? Dafa bëri ñu ci am responsable, ñun askan wi, gouvernement bi ak ñi nga xamee ne ñooy xale yi nga xamee ne ñooy dem. Parce que su ma la waxee Alaaji, man xam naa fi ni demee juróomi xale yoo xam ne kenn kenn ku ne yaay 3 millions, ñi ñëwee 4 millions. Seen objectif yëpp mooy dem Europe. Te boo leen waxee ne leen Europe dara nekkatu fa, wala lii nga liggéey ba am lii, toogal nga liggéey, duñ la sax déglu wala duñ la faale, wala su boobaa doo duñ waxate ak yow. Kon nit ñi, surtout xale yi, dañoo war a gëm ne kenn ku ne la nga nekk ba am lu toll noonu, soo ci góorgóorloo da ngay dem ba Europe ñoo lay soxla. Parce que tey jii Alaaji, àdduna bi moo toll foo xam ne fépp fu nit am soxla di nga ko doxi. Mais immigration moo nekkul loo xam ne lu yomb la, parce que tey jii ministère bi bu bëggee dëgg dina dem def ko, mbër bi, làmb, jàngkat bi, journaliste bi, ak ki nga xamee ne mooy fonctionnaire bi jël conseil, ak ki nga xam ne commerçant bi jënd marchandise, fépp koo xam ne nii bëgg ngaa dem ci barab di nga fa dem. Mais problème bi mooy su fekkente ne maanaam dañoo dem di jël ay gaal di dem bitim réew, di rey seen bopp, di gaañ seen bopp, loolu dafa doon loo xam ne bi war nañoo waxtaan ak xale yi bu baax a baax. Ba pare tamit su may jeexalee mooy am nañ xamee ne nañ xoolaat nit ñi li nga xamee ne noonu lañ leen liggéey, parce que suñu Sam defoon na fi benn conférence boo xam ne da doon waxtaan ci wàllu wërsëg ak ni nga xamee ne noonu la nit di amee ak ni mu war a amee. Yooyu dafa jar ñu koy dagalewaat nit ñi ak xale yi, di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser ba nga xamee ne ni dina am solo.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou, am na solo. Kaddu askan wi, immigration clandestine geek kii ay loraangeem ak tiis yi muy dugal ci njaboot yi, nees mën a def ba indi ci saafara, xeex ko bu baax a baax. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ablaye, ñu làmb keneen. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, Adja.
Alaaji Assane Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziar. Nuyu équipe technique bépp.
Jërëjëf Dieng.
Ay Alaaji Assane, muy wuti ba far lor lu muy jëriñati. Man de xale yi dama leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nag, Assane. Ñu jàpp ci Yàlla, toog fii ci réew mi. État war na leen a dimbale. Mais 3 millions, Alaaji Assane Gueye, ku ko yor.
Man ngi ci liggéey.
Te normal mar ngaa mën a liggéey Sénégal fii.
Dëgg la.
Ndax nag ay nit a ngi fi liggéey, yor teraanga ju dul jeex, te demuñu fenn, génnuñu réew mi. Man daal li ma leen di ñaan, lii ëpp na. Xam nga ne 16 nit, bu tey ñu ni 14 nit, bu tey ñu ni 13 nit. Alaaji Assane, xel wu rëy bu doon tax a am kuy leb wuti lëkk moom mi dëkk daw. Xale yi ñoo ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Xam nga ne heure bii sedd bee ngelaw lii, ku ci dugg ci géej gi lor dong ngay def.
Dëgg la.
Di ñaan état it mu dimbale leen, Alaaji Assane. Waaye nag dimbal na ca fekk loxol borom. Nan toog ci réew mi te xaar Yàlla daal. Man daal loolu laa leen di sant. Dëkk ba ca ginnaaw Castor. Jërëjëf Guèye. Non, merci.
Jërëjëf.
Merci.
Am na solo. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Kooku?
Na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla ba. Allo. Voilà, ñu jégalu kooku. Fàttali ni sensibilisation rek ngir xale yi ñu gën leen ba xel, xam ni it immigration bi dakkul, mu ngi continuer. Preuve bi rek mooy barki Dembo Njaay gaal gi teer ci waaxi Mauritanie ba am ñu bari ñu ci faatu, bokk na ci nag 15 doomu Sénégal. Asalaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi siyaare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Mara an la Casamance.
Di jërëjëf Anne.
Waaw, ku damay seen émission boobu laa bëgg a dugg.
Yaa ngi en direct.
Waaw, comme wàllu clandestin yooyu ñuy wax noonu, man defe naa ne jële ko fi du yomb quoi. Parce que boo xoolee ñun ñi nga xam ne ñooy ndawi réew mi, sunu liggéey nañuy liggéeyee ak sunu amalin dañoo xoolul nañ koy defee. Te ñi nga xam ne ñoo la war a jàppale, kenn ku ne du taxaw jàppale ña nga war a jàppale, ndax boo xoolee fii ñun ñoo ngi liggéey ci wàllu géej gi. Waaw, di napp ak yu demee naka noonu. Te wàllum napp ci boppam, li nga xam ne pêche bi moom la ko war a dund, dundewu ko. Waaw.
Lan mooy problème yi? Lan nga ci mën a citer?
Li ma ci mën a citer bëri na, parce que foofu ñoom wàllum pêche bi ci boppam, yow yaa ngi dikk, doomu réewum jàmbur day dikk ëpp la fi baat. Fi En tant que sénégalais. Lu mel ne Guinéen dikk ñun fii, Guinéen ñooñu fi ëpp baat te sénégalais la Kafountine. Waaw, loolu metti lool, metti askan wi te mënuñ ci dara. Boo tey boo ci amoon ak kenn yenn coow yi, boo demee moom la ñuy jox dëgg bàyyi la. Ndegam nag état bi mooy dunde noonu. Kon ñun pour ala clandestin bàyyi ko du yomb, yaakaar naa.
Ok, jërëjëf.
Waaw, kon daal jërëjëf.
Jërëjëf. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
El Hadj Assane.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf waay.
Di la delloo njukkal.
Merci beaucoup.
Waa di wax ni El Hadj Assane, ñun encouragé wun immigration clandestine de. Mais El Hadj Assane, réew bu fekkente ni da nga koy yor ay ndaw, da nga war a taxaw wala nga doxal doxalin boo xamante ni ndaw yooyu dañoo roy ci yow. Te boo bëggee say ndaw yu roy ci yow, da ngay teg politique ak doxalin ak ñi nga àndal ci manière wala façon boo xamante ni xale bu ko gis ne lii doy na ma royuwaay. Waaye El Hadj Assane, réew moo xamante ne jaay drogue, faux billet, scandale, détournement, te kilifa yi wax politique di woote pour réew mi aw ci njub ak di woo xale ñu jaar ci njub ñoo koy def. El Hadj Assane, réew moom doy na waar. Réew moom doy na waar. Réew nag bu ñu bëggee mu teg ci njub, tegu ci njub, ñi ko jiite dañuy jub, doxal jub, wane njub, peuple am topp ci ginnaawam. Waaye xale yi dañoo découragé, El Hadj Assane. Da ngay gis ku darti darti ba am 3 millions, créer benn projet bu ndaw, nekk ci di këtti këtti, ñu ñëw néewal ko doole, nangu alalam, du mujj fenn. Ñu ñëw jaay ko doole, yàqal ko, du mujj fenn. Mais réew moom, El Hadj Assane, nu muy doxee? Ndaw yooyu nan la ñuy liggéeyee? Ndaw bu kërti kërti ba am tuuti, ñu jaay la doole, yàqal la, te du mujj fenn. Te ñu koy def ñëpp ay kilifa lañ. Te loolu mi ngi ne xas ci réew mi. Maa ngi jégalu, El Hadj Assane.
Jërëjëf, jërëjëf. Interpellation la mu ngoog, ñi ko war a dégg dégg ko. 88 628 14 14. Immigration clandestine bekki loraangeem ak tiis yi muy ba ginnaaw, ay njaboot yu tumburanke, ay soxna yu seeni borom kër des ci géej gi, am nañ ciy dudd sax ni seeni jabar yu diis lool ëmb, et cetera, et cetera. Nees mën a def ba loole ñu néewal ko doole bu baax, wàññi ko bu baax ci Sénégal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Ñu ngi lay doole ziar, El Hadj Assane.
Waa kay, yow la.
Nay leer, yaa ngi ci jàmm?
Nay leer nga tudd?
Nay leer, waaw.
Waaw, bisimilah.
Alhamdulilah, waaw, El Hadj Assane, ñu ngi jégalu bu baax di la siyaare.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nag ziar.
Waaw, ñun suñu ndaw yi, li tax ñuy dugg ci mbënn mi, suñu éducation bi la, mooy famille yi ñoo leen ciy poussé. Ndax da ngay gis ndaw lu nekk ci kër ak i frère am. Bu gan dikkee danaan ana diw, ñu ni moom de mi ngi Maatam. Ñu ni ah, lu ñu wax ni moom mi ngi Maatam di daan dool, danaan ah, moom de mi ngi ci àll bi taxawal rek, Maatam gii de la ne. Su ne ana diw, ñu ni moom de góorgóorlu na ba dem Espagne. Donte ki nekk Maatam sax moo ëpp jom. Ndax dem Europe du dara.
Dëgg la.
Da ngay ñibbi si fii doo yor dara, ki nekk Maatam yor kër gi lépp. Waaye dañuy gis ni ki jógee Europe ñibbi si kër gi, moom la ñuy gën a yëkkati ki yow mi nekk Maatam gii ci biir Sénégal. Yooyu nag, yow ndaw mi boo ko dee gis li da ngay obligé même la nga doon am Maatam, bu dee moo ëpp li ngay gis mooy dem Europe rek ngir nit ñi def kii ñu la koy def.
Dëgg la.
Looloo tax suñu xale yu ci bari di dem ci géej gi. Ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi daal, ñoo yemalewut gone yi. Ñun daal boo nekkee Espagne yaakaar na ni yaa ëpp jom, yaa gën a góorgóorlu.
Mais xam nga Comprendre naa loolu, dafa mel ni dafa sax ci penc mi nga bëgg wax, mais bañ gi ci yéen lañ ko gën a yaakaare, jeunesse bi.
nekk ci réew mi.
Bu ñu wax rupture, ngeen lànk ko, ànd la maase, décomplexé, xam ni bitim réew, comme ni nga ko waxee, neexatul. Mais loolu parce que le pays vous appartient demain, fi ñuy wax ñëpp seen avenir ak seen ginnaaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, mais loolu xam nga xale moom li muy gis rek ci la mën a jàpp. Su fekkee da nga nekk ci kër yemul ak ñenn ñi. Ki nekk Espagne moom lañ gën a yëkkati, moom lañ gën a respecté, luy xew moom la ñuy woo wax ko ko. Te yow mi nekk ci réew mi, maanaam dañuy yaakaar ni réew mi nga nekk sa yaafuus moo la fi baax.
Dëgg la.
Te fekk demul noonu. Toujours dañuy jàpp ne ki nekk bitim réew daal, kooku moo gën a góorgóorlu, moo gën a nekk jàmbaar, moo gën a ñafe daal. Te fekk demul noonu.
Dëgg la. Kon ci jërëjëf, ci famille yi aussi ñu bàyyi xel ñoom it. Wàll bi ci am.
Ñu bàyyi xel loolu, di encouragé gone yi nga xam ne ñoo nekk fii, di leen wax ne liggéey fii ak liggéey biti réew ñoo yow ñoo yem.
gone yi,
Te nit ku ne yaakaar naa réussir ci réew moo ëpp avantage suuf ci réew jàmm.
Am na solo, jërëjëf.
Loolu daal laa jàpp, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Bàyyiwu leen seen njabootoo ñu réer. Mani immigré, bàyyiwu leen seen njabootoo ba ñu réer.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, kooku?
Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Alaaji Malick Ka.
Alaaji, ñu ngi lay ziar waay.
Yokkal tuuti. Ana naka suba si, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Maa ngi nuyu sa technicien, mon frère Ablaye Diop.
Waaw, mu ngi lay ziar bu baax, Ablaye.
Di rafetlu sa liggéey, personnel bi yëpp, Ablaye kii Assane. Assane.
Jërëjëf ka, waaw.
Gis naa ne daal état sonn na trop. Ablaye Diop bu tëdd bu ay 3 heures du matin jël gaal loosam dem Espagne. Jafe-jafe dar ko. Ñu ne état la. Loolu état la lay si mun, Assane. Te Assane, réalité. Réalité bi gën mooy bi ngay jóg di jëf. Xam nga Europe, Assane, man dem naa fépp si àdduna bi, Assane. Te man li ñu jàppee ay tukki, man jàppewuma ay tukki. Tukki ñaar la. Da ngay dem uti yi nga am nga indi sa réew, Assane. Te aussi Assane, li ñuy ut Europe nekkatul léegi Europe, Assane. Man jafe-jafe yi ma gis, ñu baal ma si kaddu bi, jafe-jafe yi ma gis ay Europe am ko, Assane, nit yi sonn vraiment. Man ba ma sañoon, ah, fii la ñuy des di yow yaakaar naa ne ku yor ay 500 000, 1 million. Assane, boo si liggéeyee, Assane.
Loolu nga leen di xelal quoi.
Waaw, loolu dina indi dara. Parce que yow
Yan secteur nga gis ne ndaw ñi war nañ ci yëngu? Comme yow Yaa ngi ci Élevage bi.
secteur agriculture. secteur élevage bi. Bi ma yëngu. Parce que yow tey, Assane, boo jëmoon tey nga lijjanti 500 000. Mën nga dem nga jënd ji ay 20 xar. Te boo ko jëndee, Assane, xar bu ne nga si mën am ay 15 000 wala 12 500. Te loolu boo ko dajalee, dina mën jur dara.
Waa kay.
Te bu juree dara, keneen dina ko gis jëf ko.
Dëgg.
Di rafetlu seen liggéey nag.
Merci.
Di leen ñaanal.
Alaaji, jërëjëf, jërëjëf ci xelal boobu jëm ci gune yi, ci ni nit mën a investir ji 100 000 mu doon bis ay millions. Loolu tamit, waaye ni nga ko waxee, yombal gi ci wàllu environnement bi également des affaires. Am na ku junj sànq wàllu néewal doole gi. Léeg-léeg sax xëy na kilifa yi ca kawe duñ ko yëg, waaye ñu yëgee ni que yow liggéeyoo dara, ca ku liggéey nga bëgg caa macaatu. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Asalaam. Ñu jéggalu ñooñu di dugg, seen xaalis des ba pare ca teewlu du am. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane Jim Mor Mané.
Mané, bisimilah.
Alaaji Assane, affaire xale, ça interpelle tout le pays, tout le monde. Ayu kenn. Gis nga borom milliards yi, nañ investir ci dëkk bi, xale yi mën a toog. Buñ defee comme ni Youssou Ndour def, comme ni ñeneen ñi def. Waxuma ne xale yi duñ dem, mais ñiy dem dootuñu bëri. Muy marabu yi, muy particulier yi, muy politiciens yi. Mais boo yoree milliard ne da ngay utee at yeneen milliards dolli ci, teg ko fi ba dee, bàyyi ko fi dem. Ñeneen donn ko, mais amul njëriñ.
Dëgg la.
Ñu yor milliard nag, parce que boo demee ci net bi da ngay gis ñu ne les milliardaires sénégalais, cité ay tur, mais ñooñu nañ investir ci dëkk bi.
Waaw, vraiment.
Mais buñ ko jël rënk ko rek toog. Nañ investir, yërëm nit ñi, investir, xam ne xaalis bi ci dëkk bi lañ ko jëlee, ci nit ñi lañ ko jëlee, c'est des sénégalais. Ñu investir, jënd ay xar, def ay maraîchage, def lu nekk, mais xale yi dinañ mën a toog. Mais ñun ñoo ko mën a traité suñ bopp, état bi rek mënu ko. État bi évidemment da war na cee bokk.
Am na ci wàll.
Mais nit ñi am na ci wàll.
Dëgg la.
Am na ci wàll, mais ñun itam am nañ ci wàll.
Dëgg la, dëgg
Nañ investir ci dëkk bi, yërëm suñu doom yi, doom yi toog. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Mané, am na solo. Am réew daal ab defandoor la. Bis bu ñu demee ba suñu xel yii politiciens yi génn ci ne ñoom ñooy ñi ñëw ak bâton magique rek, waaw. Bien que nag ñoo ci ëppale wàll, ndax ñoom lañ nattal impôt yi, ñoo yor trésor gi, ñoo yor gafa ga réew mi, waaye ñun it ñu bañ a ne yàcc rek. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Ñu ngi siyaar baax, El Hadj Assane.
Yow la kan? Jërëjëf.
Man la Xaadim, ku leen commerçant.
Ah, sëñ Xaadim, bisimilah.
Siyaar naa la bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Maanaam immigration clandestine yi bokk na ci li koy gën a bara, li ko gën a waral.
Waaw.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Te Sénégal benn réew la, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Président moo nu jiite. Fal ay nit ñu topp ci ginnaawam. War ñoo taxaw ci suñuy soxla ak suñuy yitte, ak suñu liggéey ak suñu sécurité. Waaw, mais li ëpp ci ndaw ñi amuñu liggéey. Daa mel na ñaari ndaw moo am ci Sénégal. Ndaw yi génn ci daara ji, nekk ci mbedd yi di liggéey, Bu ñu ñëwee Ndakaaru di ambila, fu leen fekk dàq leen. Di leen indi ay jafe-jafe. Ñooñu dañuy dem ba dañuy maar. Bu ñu amee benn 400 000 wala 200 000 wala 300 000, dañuy dem. Ndax dañuy doyal. Ndax nit bu fekkee foo ko fekk rek néewal ko doole, foo ko fekk dàq ko, te ay usine amul ci réew mi yu mën a jël ay nit ñu doy. Te ndaw ñi chaque jour dañuy yokk. Te liggéey bi yokkul, problème day am. Ala kulli alin. Sëñ Fallou Mbacke da daa wax naan na ëppale boppam. Kilifa na ëppale boppam. Nit fu mu amee xale yi, fu mu amee seen soxla rek, seeni xel jël seeni kilifa. Loolu baaxul ci réew.
Dëgg la.
Kilifa da koy mate. Taxawu ndawam ci sécurité ak faj ak liggéey. Ñett yooyu bu amee rek jafe-jafe duutu am ci réew.
Jërëjëf.
Mais loolu mooy suñu problème.
Am na solo, jërëjëf.
Maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, sëñ Khadim, ñu koy gërëm bu baax ci contribution bi. Ablaye, ñu jël beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax, El Hadj Assane.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Yow la kan?
Waaw, man la Mamor, maay woote Yëmbal.
Waaw, sëñ Mamor, bisimilah.
Waaw, man de sama xalaat ci dem gi xale yi di dem ci gaal yi. Da di nit bu fekkee da nga jiite am réew, ñu ne la da nga war a jaar ci voie bu normal pour mën a dem. Ñu ne la da nga war a jaar ci voie bu normal pour war a dem.
Waaw.
Léegi da ngay jaar ci voie bu normal, da ngay gis ne visa bi dañ la koy naan laan ay il faut nga am ay 3 millions 500 wala yu demee noonu. Souvent day metti ci xale yi.
Dëgg la.
Te nit ñi da ngay gis ne tubaab bi bu ñëwee fii pour bëgg a ñëw fii, dañuy am facile pour ñëw fii, du ñu am benn problème. Xale yi nag dañuy xool li gën a yomb ci ñoom, ñu di ko def, mais.
Loolu koy yomb, loolu nag musiba la, nga baal ma de, sëñ Mamor. Waaw, xam nga li leen ci dal, Ablaye mbaa dagul. Oh là là, maa ngi jégalu bu baax sëñ Mamor, parce que buñ ne li gën a yomb moom, wax dëgg Yàlla, géej gi ak teer yi ci waaxi Mauritanie nekk néew, wala jaar fii ay Libye ñu dugal la ci kaso yi def la jaam presque, loolu wax dëgg Yàlla du voie bu gën a yomb. Je suis désolé. Ñu koy gërëm bu baax ci dugg gi, Aba.
Age, maa ngi lay ziar.
Yow foo nekkoon?
Maa ngi nuyu auditeur, damaa crevé ci ay yoon.
Yow crevé nga.
Pneu yi pour age.
Mais nga wokk sa tànk tubéy wàcc changer pneu bi continuer.
Age, non.
Yow mënoo changer pneu.
Age moom.
Ba pare ngay dawal. Yow directeur des transports war na la wër.
Man de xam nga age la laa ci xam. Pneu bi bu crevé ma wut ko ma woo. Kaay waay dimbali ma ci pneu. Mais age nag fi ñu toll nii, dafa mel ni comme ni ñu koy waxee, da ngaa laal fii metti quoi. Parce que age ñeent ñi am nañ ci part de responsabilité. Gouvernement bi. Milliardaire bi waa ji wax léegi nii, te mu am côté investir ci réew mi. Parent wu xale bi am na ci part responsabilité. Même xale bi ci jëm boppam am na ci part responsabilité. Parce que gouvernement bi, je pense que bu wutoon ay projet wala wut foo xam ne xale yi mën nañ faa xëy xëy gu bari, seen xel dina génn peut-être ci voyage bi. Peut-être liggéey bu manqué. Loolu ci la bokk. Age ki yor te war a dimbali nit ñi, war a dimbali xale bi, jël xaalisam di ko investir ci leneen te investir ko ci réewam ba ay jeunes réew mën ci yëg boppam. Am na ci part de responsabilité. Parent bi nga xam ni moom la doomam di xool mu nekk yenn situation yi, doom ji di ko yërëm ba war a def naka sudul noonu pour di ko dimbali, parent bi war na sensibiliser doomam mu ne ko njëriñ loo fekkee. Ba doom ji xam ni tey jii bu sonnee pour waajuram, waajuram war naa yëg ci ñaq googu muy ñaq. Mais age na ki nga xam ni mooy dem ci géej gi ba ci faatu. Moom bu dee dafa xool papaam wala xool yaayam mu nekk ci situation boo xam da ko yërëm ba mu jaral ko yenn yi, war naa mën a sonn te xam ni bu faatoo dana gën a sonnal ki tax muy dem. Parce que cin bu naree neex dañ ni su baxee dafay xeeñ. Man bu dee damaa daj fii ay coono yu metti ba war a di dem di voyage di wuti, yoon bi du ma ci daj benn coono. Parce que bëgg naa bu ma yeggee daj fa ak noflaay goo xam ni damay jël indi suñu kër, mais du ma dem ci ay géej di ci dee. Ku dee yaa perte, sa waa kër ñooy perte. Sa yaay bu amul, sa baay amul, ba tax nga jël gaal gi ba dee ci, yaa gën a sonnal sa yaay wala sa baay bi nga bàyyi woon bi taxoon nga dem di wuti. Vraiment war nañu xalaataat, war a indiwaat suñu xel. Man daal ànduma ci di dee ci géej gi. Waaye ànd naa ci bëgg am pour dimbali say waajur, mais pas di dee.
Waaw, parce que loolu lépp jom la rek.
Waaw.
Mais nag ñu xam ni loolu moom du solution. Dafa xaw a yéeme nag. Seulement ñàkk yaakaar moo koy def. Moo tax il faut que loolu lépp ñu waxtaanee ko. Xam nga boo gisee ma bàyyi xale yi di wax tey jii, ku ci ne baa naa la une minute, deux, 3 minutes, pour njiit yi déglu. Déglu, bien que xam naa ni def nañ diagnostic bi xëy na ba pare, mais ñu gën a déglu parce que loolu rek lañ leen di doyee. Waaw, nit moom loolu rek lañ koy doyee, doyewuñ ko leneen. Tey tey kaay jiitu pour lan la ba?
Pour nga dimbali ñu.
Waaw, nga leeral yoon wi nit ñi topp ci. Bu fekkee yow yaa bu fekkee yow doo gis, yow maanaam ñi ci ginnaaw sax la tane boo nga féete ginnaaw rek.
Bàyyi xel ñi nekk sa ginnaaw. C'est compliqué.
Donc loolu la ñoom secteur yëpp nag, ku ci ne ak fa nga féete, ni ñu ko waxee, sensibiliser borom alal yi du force nag. Xam nga du force. Parce que boo demee ci banque bi ak ay milliards nga fay nelaw, waaye ñu gën leen sensibiliser rek, xam ni moom milliards yu nelaw sa ginnaaw moom ay ku ba ay milliards sa njaboot dee de masa jeunesse su réewu lëmb nag. Am na ñoo xam ne seen doom xamul fu seen compte yi féete ba léegi.
Wax dëgg Yàlla, war nañu bàyyi xel askan wi.
Waaw, mais doy yéeme na daal, c'est-à-dire nit daal moo xaw a doy waar.
War nañu bàyyi xel askan wi.
Xel nga am xel, mais léeg def loo xam ni dara du ca xelu nag, kenn xamul nu ñu koy expliquer loolu. Jamono metti na, li nga fi wax yëpp ay explication la, mais justifié wul kii ñëw daaj lu gaal ñu nax la jël sa 5 millions, 3 millions, 2 millions. Ña koy def nag ñoo yéesati les passeurs là, ak dañuy dem ba ci diggu géej gi, bu problème amee ñu bala fa daw balaa géej ga ngeen di tërëri ba Yàllaay xam fa ngeen di teere ji. Ak yeneen yoo xam yow yëgul sax, am na yeneen yu métti ci àll bi yow yëgul yow, yoo xamante ni tey il a fallu un reportage au niveau de la Libye nga gis nit ñi ni ñu doon dund foofu ci kaso yi Libye. C'est-à-dire loolu, mais anam yoo xam ni vraiment dignité sax du ca desati. Gis nga reportage France 24 bi, dinañ ko jàllalewaat fan yi, ñu ngi koy lancé. Mun nga ko dem xool, xool nañuy dund na xale yi dem jàpp télé bi di xool.
Xool ko.
Moo tax télévision léeg-léeg loolu lay jariñ.
Naka suñu chaîne yi di teg.
Waaye nuñ koy teggee, nanu jël ay caméra yabali ndaw ànd ci xool. Xam nga loolu la ñuy yee aw askan, loolu la télé di jariñ.
Wan leen.
Rajo loolu lay jariñ, journal loolu lay jariñ. Waaye toog rek daal di armé wu di xaar politiciens yi wax, moom assemblée rek nga koy wéer rek wala palais ba wala nii wax rek ngay commentaire ba ngoon jot, ñëpp tëddi ba suba, duñ dem fenn.
2019 compliqué, nga bëgg ñoo wax waxi 2024.
Ay waxi 2020, 2024, ma ne yii nañ moo jara reportage. Après nga sërëxal ci yeneen nag, parce que àddina c'est tout un ensemble ah.
En tout cas daal âge man xale yi laay waxal. Nanu am fulla, am fayda. Nit commencé na fi lu nekk ba tey mu yegg fi mu yegg. Âge am na ay commerce yoo xam ni ay da ngay am 5000 francs, ay 10 000 booy denc te dooy yàq, ëllëg li nga bëgg a doon ci réew mi di nga ko doon.
Mais il faut que ñu ñoŋal lii nu fi ne ba nit ñi am yaakaar fii nu dëkk aussi. Gis nga Sénégal, au delà Afrique, bu ñu ko deful la leen di dal rek. Ay chef d'état yu dem sommet Paris wala feneen ca Europe, Berlin, toog gis say gone ñëw ak gaal nga yegg si terre weer ginnaaw si ñu naan la africain yaa nga fële ci. Loolu sax gàcce la. Loolu gàcce la war a doon ci chef d'état africain yi ñu toog ca tugal, seeni doom ñëw ci gaal gi, ci géej gi, ñu leen di dem di sempi comme ay weñ. Donc àddina matewul fépp, nit matewul, mais ñu def la tout ba yaakaar del si ñu ñoŋal lii fi ne, def des dépenses rationnelles, et cetera, et cetera. Yooyu yëpp ay waxtaan la yu yaatu yoo xam ne il faut que ñu am oyofug nangu ni yenn yi sooxee na fenn fi pour jubbanti.